Aouzu billahi samil alim min sharri seytaani rajim. Gannaaw bu ñu santee sunu borom bi subhaanahu wa taala, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci émission bi nga xamante bi moom leen faral di defal altine ju jot. Ki leen koy defal nag mooy mbokku taalibe bi Alhaji Malick Guèye. Kon nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad Mbacke. Su ko defee rek mu matale góor yàlla yi nekk ci biir groupe bi yëpp rek, kenn bañ a des. Mu mel ni nataal yooyu ngeen gis muy guy ak picc mi di xayawaan bi ñu koy wax xaax. Xam naa ne kon dina ñëw ak yéen ci li nga xamante bi mooy waxtaan wi. Waaw, kon sëriñ bi ñu ngi jëlaat nuyoo bi tekkaat ko sa loxo rek, comme noonu nga ko waxee rek. Waaw, incha allah foofu noonu leen fas yéene ànd ak yéen. Xam naa mu mel ni kon dañuy njëkkee guy rek, mu mel ni comme noonu nga ko ubbee rek, incha allah noonu la ñuy njëkk a tàmbalee ci waxtaan wi. Guy nag am na doole lool fii ci Sénégal. Suñ ko waxee nag tubaab moo ko tuddee baobab, muy symbole boo xamante bi boo xoolee ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee takk der, maanaam guy dafa njaboot, moo tax takk der yi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Njaboot googu mu njaboot nag, kenn ku ci nekk rek mën nga cee gis sa bopp. Nga xam ne dafa boole saayir waaye boole baatin, mu doon symbole bu doy waar. Nga xam ne jamonoy buur yi sax bariwaa na koo xamante bi booy jëfandikoo galaaj, maanaam bant ba nga xam ne ca ngay wéer say galaaj, bant guy la daan dagg teg. Ku mel ni ñaari buur yi rek jamono ja ñuy daje, muy Alburi ak Sàmba Lawbe. Keroog Alburi bi muy jël galaaj yi, ndey ji di ko ko jox, bantu guy bu rëy leen tegan, dagg teg, jël galaaj yi daal cee jal, muy jël par benn benn di ko takk ci yaram bi. Loolee kon buur yi xamal nañ guy symbole bi lan la, muy loo xam ne lu barkeel la waaye lu bari njariñ la. Waaye loolu ñu mën cee dugg nag, mën a waxtaanee njariñ li ci nekk. Moo xam ne comme noonu ko sëñ bi waxee rek, doom yi njariñ la, muy buy bi ci boppam. Guy ak buy ñaar yu bokkul la, maanaam guy gi mooy garab gi, waaye buy bi mooy xott wi, mooy def li nga xamante bi mooy maanaam doom yi. Gannaaw ba mu amee loolu ba noppi, da ngay gis ne tamit dafa am li nga xamante bi moom mooy laalo, mooy xob yi. Waaye ba mu amee loolu tam da ngay gis ne tamit dafa am li nga xamante bi mooy cëgg. Dafa am cëgg nga xam ne comme noonu ko sëñ bi waxee, da si raw buum di ko dugal ci ab teen di ko génne, waaye di ci raw buum di ko yeewe aw nag wala aw fas wala am xar, waaye dañ ci def njoowaan. Kon gis nga ko, kon njëriñ li bari na. Nga xam ne daan nañ ko defee tamit li nga xamante ni mooy mbool bu masaa ñor, moom lañ koy ràbbee pour mën a rocc li nga xamante bi mooy dugub ji. Kon guy yàgg naa ànd ak li nga xamante ni mooy dugub. Kon waxtaanee ko dina am njëriñ lool, ndax njëriñ lim làmb daa bari. Su ko defee tomb bu ci nekk ñu ñëw ci xoox yi, ñëw ci, waaye cëgg li ñu ñëw ci, waaye jëmmi maanaam laalo ji tam ñu ñëw ci incha allah. Su ko defee nag guy maanaam yëpp bokkuñu melo, yëpp bokkuñu melo, dañoo wutante. Dangay gis guy goo xam ne day gàtt, xob yi dijj, gis guy goo xam ne day rëy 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 ba dee, xob ya sew, gis guy goo xamante bi ñam wa dafay neex lool, gis guy goo xamante bi ñam wa day naqari weqat, gis goo xamante bi laaloom day neex lool, gis loo xamante bi laaloom du day naqari. Kon aw giir la. Guy du même maanaam benn façon bi rek a am, ay xeeti xeeti xeet la. Fii jamono toll nag da ngay gis benn programme rek nga defee ne lépp benn melokaan bi la, waaye déedéet, ñoom dañuy wute ay caf ko. Waaw, dañuy gënante comme ñi doomu aadama yi mel rek, garab yi noonu lañ mel. Garab yi dañuy am ay sang. Waaw, dañuy am ay garab yoo xamante bi.
Booy xool ñoom ñooy gën a mën a jaxasoo ak maanaam doomu aadama, maanaam ñooy gën a maanaam méngoo ak jëfandiku, maanaam ci lekk gi, maanaam ba ci maanaam xeetu faju gi, yooyu yëpp dafay am ci gàncax. Nga xam ne ñooy bokk cosaan waaye dañuy wuute ci biir. Kon da nga koy gis ci garab. Moom guy nag des na ko laaloo, waaye ñi xam laalo ñoo koy mën a jëfandikoo. Ndax da ngay gis koo xamante bi maanaam cere bu ko defaree day fekk guy goo xamante bi laaloom neex na lool, moom moo koy xam, moom moo ko yàgg laaloo, moom moo lay wax ne guy sàngam de boo fa demee laalo ja neex na, nga dagg. Gis nga kooku kon nekkul même porte guy bu nekk rek lay jël def ko ci cere ji. Kon guy des na ko laaloo. Da ngay gis guy goo xam ne day nangu cëgg, maanaam am na guy goo xamante bi nangul cëgg, nangul maanaam xas, xasam cëgg li rafetut, baaxut buum, kon doo ci mën a xas di mën a ut buum. Gis nga ko. Am guy goo xamante bi da ngay gis ne doom bi du neex a macc, ndax lan? Ndax wexaay ba day wex xat. Kon yooyu ci ay xeet la. Su ko defee nag suñu tàmbalee ci li nga xamante bi mooy garabu guy gi, ñu tàmbalee ci li nga xam ne mooy doom yi. Doom yi mooy xoox yi nga xam ne buñ ko maccee ba sànni ko, ñu ñëw ci yéen leeral ci li nga xamante bi moom moo ci am njariñ lool. Su ñëwee ci xooxi buy yi, xooxi buy nag dafa baax lool ci góor gi nga xam ne dafa amee jafe-jafe maniyu, baax na lool ci ki koy jëfandikoo. Bu boobaa nag noo koy jëfandikoo, da ngay fexe ba am ci xoox yi lu toll ci sa loxo ba mu fees, am ngëpp ba mu fees. Su ko defee nag da nga koy dëbb, da ngay toj xoox yi ba mu toj, nga baxal lu toll ci genn wàll litre ndox ba mu bax, nga sotti ko ca, nga bàyyi ba mu sedd, nga segg ko. Soo ko seggee nag da nga ciy def benn kuddu bu ndaw ci poobar bu mokk, sotti ko ca, naan ko ñetti yoon ci bis bi. Loolee dana produire wàllu walax njaan, dana yokk maniyu ci góor te day dolli kattan. Yaakaar naa ne kon loolu leer na, te loolee boo demee ca xoox ya ma nga ca toog, day yokk maniyu waaye da lay dimbale ci walax njaan yi. Ba tey xasu guy, xasum guy, waaw, dafay faj li nga xam ne mooy ulcère. Waaye xas mi laa wax, xas nag buñ ko waxee mi ngi mel ne nen boo baxal. Nen boo ko baxalee xott ya da nga koy xolli. Diggante xott ya amaana leneen lu tafe ca nen ba muy lu weex la. Lu weex loolee itam mën nga ko génne, waaye lu jaune la gis nga ko. Kon gis nga nen noonu mu melokaanoo boo ko baxalee, ñetti programme boobu mu am noonu la guy amee. Guy première xas bi dafa am, deuxième bi mooy cëgg ba, troisième bi mooy yax ba. Kon ku ci bëgg a faju ci affaire ulcère da ngay ñëw ci cëgg la. Cëgg la nag boo ci amee li nga xamante bi mooy maanaam ab takk, maanaam toll ci am ngëb, moom ngay xas, nga def ko ci 1 litre ndox, di ko naan nag kaas suba, kaas midi, kaas ngoon. Loolu baax na lool ci ki nga xam ne dafa amee góomu biir. Ki am boo góomu biir bu ko dee jëfandikoo comme noonu, da ngay gis ne day faj li nga xamante bi mooy ulcère ba. Ba tey moom cëgg loolu day raxas yaram ba mu set wicc, yaram woo xamante bi dafa tilim, waaw, ci wàllu tookeek ci yu baree bari bari. Noonu la baaxee itam ci tàngooru yaram, yaram wu tàng jër, boo dee naan cëggul guy, maanaam muy xas mi, da koy wàcce, da lay dimbale ci tàngooru yaram, da koy seral, da koy seral. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy cëgg li. Ba tey ci wàllu cëggum guy googu tey, ki nga xam ne dafa amee yaram woo xamante dafay xasan xasan gu méttee métti métti, moo xam xasanu poqtaan wala xasanu lupp wala xasanu ñëw ba ci poqtaan yi suuf gi, wala ki amee góom ci kanam, wala ki amee maanaam ay picc bu mu ci mën a doon, mën na ciy sangu di ci naan. Su ko defee du yàgg dara, da ngay gis ne loolee day daal di deñ. Kon loolu baax na lool ci ki nga xam ne dafay amee xeet boobu nga xam ne moom laa wax, muy góom wala picc wala xasan bu méttee métti métti ak bu mu ci mën doon, da koy daal di éliminer.
Ni nga koy jëfandikoo mooy xooj di naan ak xooj di sangu. Ba tey boo ñëwee ci ki nga xamante ni biiram dafay metti metti bu tar, bu Yàlla atee nga am sebatum dugub, sebatum dugub nga boole ko ak xasum guy, lu mel ne takk rek, nga am sebet ma lu nga du toll ci litre, nga xooj ko ca. Soo ko naanee biir ba lu metti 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 da koy daal di arrêté. Muy sebetu am dugub, boo ko xoojee rek, bu yàbbee rek, boo naanee da ngay gis biir ba day daal di arrêté. Lu baax la ci biir buy metti. Waaw, ki nga xamante bi tam dafa am ba tey maanaam bëñ, lu ñuy wax bëñ bu kari. Waaw, bëñ yooyu nga xamante bi maanaam dañ ko tuddee kari, bëñ bu boo xam daf laa sonal wala bëñ bu kari. Bëñ bu la sonalee, boo lakkee xobu guy bi def ca, dina buddeeku. Xobu buy bi rek benn, boo ko lakkee ba mu nekk dóom, boo ko ca tayee rek léegi bëñ ba abal la. Bu dee kari ji itam daf laa sonal, boo ko ci defee rek ba tey maanaam da koy daal di génne. Waaw, lu maanaam fi mu doon itam maanaam xob yi lu baax la ci boo ko dee yëy, day génne jafe-jafe yi bëñ. Moom xob buy yi boo ko dee yëy di ko sàjj ci sa bëñ yi, baax na lool ci bëñ. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ba tey li nga xam ne mooy li ñuy wax arthrose, xobu guy boo ko amee nga wal ko ba mu nekk sunguf, nga boole ko ak lem, baax na ci lool. Xobu guy boo ko dëbbee ba mu nooy, nga lay ko ba mu nekk sunguf, nga jaxase ko ak lem di ko mos suba ak ngoon, baax na lool ci ki nga xam ne dafay amee problème mu arthrose. Lu baax a baax la. Ba tey xobu guy dina faj lakk-lakk. Lakk-lakk dina ko faj. Boo amee sungufu xobu guy, boo amee lakk ku tànkam ñoree ko mara d'Italie wala loxoom wala lu mu mën doon, soo ko ca suyee rek da ngay gis ne daal di gëmm, da koy daal di faj. Waaw, faj bu gaaw da koy daal di faj. Ba tey boo ñëwee tam ci guy, ba tey xale bu juddoo te nàmpatal ba tëjoogut, nàmpatal ba tëjoogut, loolu xam naa nàmpatal bi bari na ñu ko xamut, waaye mi ngi nekk ci ndaal bopp li. Bari na xale yoo xamante bi am nañ jafe-jafe boobu. Bu boobaa nooy def? Da ngay utal xasum guy, xasum guy rek boo ko amee, maanaam def ko sunguf ba mu mokk rek, da nga koy dëbbulu ba mu mokk, nga lay ko ba mu nooy, nga boole ko ak karité. Boo ko ci dee diw rek da ngay gis ne daal tëju foofu, day daal tëju incha Allah. Waaw, loolu baax na ci lool. Ba tey ki nga xam ne day buri, buri buri mooy bakkan yoo xam ne day sotti deret, su dee naan xasum guy day deñ incha Allahu. Kuy buri bu dee naan xasum guy day daal deñ. Ba tey xasum guy day raxas naq bu baax a baax a baax. Naq buy metti da koy faj, waaye day raxas naq, day raxas naq. Nu muy raxasee naq itam noonu lay raxasee deret. Waaye tamit xasum guy ñu bàyyi xel ne jigéen bu bariwut soow, jigéen ju bariwut soow mën na koy jëfandikoo. Bu ko defee soow ma tabaarkalla la daal di am soow incha Allah. Bu baax tam ni mu koy naanee moom tam na jël xas ma rek di ko xooj ci ndox di ko naan ñetti yoon par bis. Loolu lu baax la ci ki nga xam ne amut soow. Ba tey boo ñëwee ca reen ba, baax na lool ci li nga xam ne moom la ñuy wooyee ndoxum siti. Reenu guy baax na lool ci li nga xam ne mooy ndoxum siti. Waaw, boo ci amee lu mat maanaam ab takk rek, takk bu yam rek, nga xooj ko ci sa 2 litre ndox. Soo xëyee naan ci kaas, soo añee naan ci kaas, bu ngoonee nga naan ci kaas. Guy nag mooy garab gi nga xamante ni maanaam boo ko dee naan doo yëg ne yaa ngi naan garab. Waaye nag kon kii naan nga bàyyi xel lool, ndax weexut te dafa lewet. Waaw, moom donc mën nga ko naan te doo yëg ne yaa ngi naan garab, ndax dafa xaw a lewet. Kon nga bàyyi xel booy naan aussi nga bañ cee dépassé kaas, lu ci nekk ab kaas rek doy na ci. Waaye lu gaaw la ci jafe-jafe yaram buy tàng ak ndoxu siti, xeet yooyu. Waaw, da koy daal di génn nu mu gën a gaawee. Kon reen ba mënees na koo jëfandikoo noonu. Su ko defee kon ba tey ki nga xamante ni dafa bëgg tam maanaam am dooley biir, dooley biir mën nay jëfandikoo li nga xamante bi moom la ñuy wax mborotaan ma. Mborotaan nag mi ngi ci diggante maanaam bu garab gi Tolloo ci ay doom, nga xam ne booy xool day mel ne day génne benn doom bu ndaw buy tolloog limon. Loolu la ñuy tuddee mborotaan. Loolee nag fa muy mujjee mooy doon buy, incha Allah. Mborotaan boobu nag baax na ci lool koo xamante bi dafa bëgg am kàttan, kàttanu biir, moom day joxe doole, waaw. Kon loolu baax na ci. Bi ci topp mooy boo dee jëfandikoo ba tey xob yi doo seere mukk. Boo ko dee jëfandikoo lu mel ni sunguf si, boo ko deen def ci ndox di ko yëngal, def ci tuuti as xorom, day génne seere nu mu gën a gaawee, day yombalal dem wanag. Kon guya ngoog, yaakaar naa ne mën nañoo yamandi foofu. Xañ na boroom xam-xam yi ñi ngi déglu, du ñàkk ñoom ñu indi ci seen programme. Kon incha Allah ñu ñëw yéen ci raw, maanaam xayawaan bi nga xamante ni moom la ñuy wax xaax, piccu xaax. Su ko defee nag dinaa di ñëw ci picc mi nga xamante ni moom la ñuy wooyee piccum xaax. Piccum xaax nag boo ko xoolee dafa jaune, waaye baat ba ñuul. Picc mi nag saa boo ko gisee rek xamal ne nawet agsi na. Moom ab takk la ci maanaam nga xam ne nawet daal ñëw na. Moom saa boo ko gisee rek lépp loo bañ mu tooy bu yow nga fat ko. Waaw, picc la moo xam ne moom nawet rek lay dàkk. Moo tax boo xoolee at mi ñaari xaaj la koy xaaj. 5 weer yi da koy def fii ci réew mi, yeneen 5 weer yi mu demaat feneen fu nawet am. Kon picc la mu doy waar. Moom nag Yàlla daf koo xamal li nga xamante mooy jaww ji. Waaw, daf koo xamal lool. Xam na bu nawet dee ñëw ak bu nawet dee dellu, yooyu yëpp da koy xam. Moom picc moomu muy picc moo xamante bi tamit mu yéeme la, waaye picc mu farlu la. Mooy picc mi nga xamante bi tamit fu mu ñëwee la ay yitteem la muy njëkk a def mooy fexe ba defar fu mu dëkk. Ay yitteem bokk na ci saa bu ñëwee la muy njëkk a def mooy fexe ba tabax fu mu dëkk. Moom nag du picc moo xamante bi maanaam dafay nekk ci maanaam ab dëkkuwaayam da koy def ci àll bi. Moom lu ci ëpp buy def dëkkuwaay day jege, day nekk ci biir dëkk bi wala du sori dëkk bi. Piccum xaax ab dëkkuwaayam bu ko defut ci biir dëkk bi, defu ko ci biir kër yi, te du ci ëpp ci kër yi lay nekk wala du sori dëkk bi. Moom loolu mooy moom foofu lay faral di nekk. Muy picc moo xamante ni tamit su ñëwee dina def ay pexe ba defar ab néegam. Nga xam ne ñoom fu ñu jëm mbooloo la ñuy doon, famille la ñuy doon. Ñoom duñ ànd moom kenn di dem. Fu ñu jëm mbooloo la ñuy dem, bu ñuy dem itam, bu ñuy delluwaat tamit mbooloo ñooy ànd dem delluwaat. Picc moomu da ngay gis ne balaa defar ab néegam li muy njëkk a def mooy càmbar garab gi mu koy def. Bu ko càmbaree ba xool ko ba natt ko ba noppi, day ñëw xool car ba nga xamante ni fa lay defar ab néegam. Nga xam ne car boobu dina fa tong ay yooni yoon, guuta mbaayu façon bu nekk, xool car ba na mane ak na mane wut yépp mu xam ko. Su ko defee nag mu soog a ut ñax boo xamante bi daf koy ràbbale pour defar ci néeg. Nga gis ne néeg boobu ñax lay jël di ko rabb, di ko rabb, di ko rabb, di ko rabb ba mu ferme wu, bu utal ko benn buntu. Mais mbokk yi ñu bàyyi xel picc mi bunt bi fan la koy utal, fan la koy utee. Bunt bi mi ngi koy utee, mi ngi koy defaree ci suuf. Kon picc mi buy dugg ci suuf lay duggee, waaye du duggee ci kaw. Kon picc moomu kon bàyyi na xel nawet bi, xam na ne Yàlla ji bu tawee boo defaree buntu ci kaw ndox mi kon dafay solu, te bu baax kon nen yi day yàqu, bu amee doom kon doom yi day dee. Waaye xoolal xel mi ko suñu borom jox, li muy ràbbu ndox ma du fa senn ba dugg ci biir ba yàq nen yi, déedéet. Te loolu sóoraale na ko ci ràbbam boobu muy ràbbu. Bunt bi nga xamante moom lay utal dëkkuwaayam, fexe na ba defal ko tur boo xamante bi ci suuf la nekk, nga xam ne ndox mi daf koy romb waaye ndox mi du mën a jaar ci bunt bi. Kon loolu ñi nga xamante bi dañuy tabax war nañoo bàyyi xel kon picc moomu, architecte yi mën nañoo bàyyi xel picc moomu. Tàggam moomu tamit mu doon lu kiimaane, ndax tàgg moomee bu picc mi naawtalan ay doomam nga bëgg koo génne ak sa loxo, da ngay yéemu ci Yàlla, ndax nam koy rabbee daf koy garanté.
Ba ngelaw lu mu bari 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 bari, lu mu bari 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 bari, ngelaw du ko mënal dara. Doo gis mukk itam nen yi jógee ca kaw di wadd ci suuf, ndax programme na loolu lépp, xóotaay baag fa nen yee nekk ak nam fay duggee ak yooyu yëpp sorale na ko. Kooku mooy piccu xaax. Su ko defee ñoom kon xam nañ limite, lu ci nekk rek xam nañ limitam, lu ci nekk rek xam nañ limitam. Gis nga fi mu toll nii, bu naaju tàngee, ñoom ñëpp dañuy, ñi nga xamante ni ñoo bokk am fu ñu jóge, ñoom dañuy féetewoo fenn nekk fa ba ker gi sedd, dañu soog a demaat. Kon xàmme nañ bu naaju tàngee ak bu tàkkusaan jotee ak bu bët set jotee. Bu guddi jotee ñu fatu, bu bët setee ñu uti lu nu dundee, bu naaju tàngee ñu ñëw sees. Gis nga ko, noonu lañ koy jàppoo. Waaye ñoom ñëpp itam ñi ngi lënkaloo, fu ñuy jëm ñooy jëmandoo fenn, ñooy fanaanandoo, ñooy voyageandoo. Bu ndee ñëw ñooy ñëwandoo, bu ndee génn dëkk bi dem ñoom ñëpp ay génnandoo. Kon loolu bokk na ci seen programme boo xamante bi ñoom xam nañ ko. Kon ñoom ñu xam jaww ji lan, ñu xam xam-xam jaww ji lan, ñu am xam-xam boobu lan. Nga gis ne tamit li ci gën a yéeme mooy boo xoolee ñax gi nga xam ne moom la ñuy dagg, ndax fi mu doon boo xoolee li nga xam ne mooy xobi dugub, xobi dugub am na noo koy daggee, bu ndox ñëwee day toog ca kii ba, maanaam dafa am biir ak biti. Loolu laa bëgg a leeral. Gis nga boo xoolee ñoom ni ñuy ràbbee seen kër yooyu, xob bi fa féete woon kaw foofu la ñuy féetale kaw, duñ ko benn de, fa féete woon biir foofu la féete biir. Loolu nag dafa nekk sew-sew boo xamante ni boo deful yitte wax ji doo ko mën a xam. Li waral nag ndox mi bu ñëwee bu laalee rek wàcc, boo xoolee ñax ga na mu féete woon kaw noonu lañ koy bàyyee, buñ koy ràbb tam duñ ko dëpp. Mi ngi mel ne tailleur bi rek, tiis yi dafa am biir ak biti. Tailleur bi nag bu ñëwee biti bi fi gën a rafet lay génne, fi gën a ñaaw moom lay dugal ci biir, nga xam ne booy sol kon foofa ngay féete sole, fa gën a rafet mooy génn ci biti. Picc mi buy ràbbu ñax gi nam ko daggee bu ñëwee noonu la koy ràbbee. Gis nga ko. Su ko defee ñoom ñaar ñooñu nag dañuy wéttalante, ñoom ñaar ñooñu dañuy def yitte, kenn ki bu indee ba ràbb côtéem, keneen ki ñëw indi ràbb côtéem, ñoom ñaar ñëpp dañ ko awante. Yenn saa yi nga gis ci benn boo xam ne moom rek muy féetewoo ràbb, waaye ñoom ñaar ñëpp muy paire bi, ñoom ñëpp ñooy liggéey. Te kenn ku ci nekk xam nga la nga war a def, doo ko jaawale. Boo àggee ci turu bi tamit, fi nga xam ne foofu la ñuy duggee dañ koy omb. Gis nga ko, ndax fii xam na ne kat fii buntu la boo xamante bi warta am ñagas-ñagas, jaarin bi dafa war a nooy, dafa war a neex. Nga gis ne buñ demee ba tàgg mi àgg, li ñuy wax finition dañ koy génne, dañuy génne finition bi, nga xam ne day mel ne ku omb, ku xam romb jaan, ku xam romb jaan da ngay gis ne tàgg mi ci buntu bi ci keemaadu gi dañ faa def maanaam benn mucc, benn mucc ko boo xamante bi mooy omb bi, nga xam ne kon picc mi du génn mukk di am lu koy lonk ak yooyu. Doom yi tamit bu ñu demee bay jàng naaw duñ am benn xeeti jafe-jafe yooyu. Kon picc maa ngoog ñu koy woowee piccum xaax, muy picc moo xamante ni xarañte gi foo ko takk wees na ko, waaye tamit muy picc moo xamante bi tamit ñoom ci mànkoo la ñuy dox, ñooy ànd di defandoo, di ànd di yëkkatandoo, di ànd di tegandoo. Muy lu ñu war a jàngat, ndax fii ci réew mi sax gis nga koo xamante bi ay loxo la yor di nit, tabax benn bâtiment matut 6 weer nga gis ñu ne dal bi daanu na. Te kii di njanaaw yor ay laaf ak ñaari tànk ak beg, nga xam ne li muy liggéey ci begam yooyu rek la ko yaakaaree. Te loolu muy liggéey da ngay gis ne daf koy garanté ba bu déwénee bu ko loxo laalut fa nga ko fay fekkaat. Kon yaakaar naa ne loolu doy na sëkk ci picc mi nga xam ne moom la ñuy wax picc xaax. Kon maa ngi yamandi foofu, xañ na mbokk yi bu ñëwee gën ñoo xereñ ci waxtaan wi, gën ñu ci indi leneen lu ñu ci xamut. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.